Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi dellusiwaat ci suñu leçon fiq bi nga xam ni, comme niñ ko xamee, moom laay jaxase ak histoire Sénégal bi nga xam ni bindoon nañ ko, tudd mu tuddoon Safahat min taarix Sénégal abral usur, muy yu am solo yoo xam ni jar a bàyyi xel lañ. Wàllu fiq bi jëloon nañ faratay julli yi, mu nekkoon 16 points. Point boo ci bàyyi, fi foo ko fàttalikoo, da ngay dem rattrapé ko. Soo paree nga sujjóot après sëlmal, lu dul nga xam ne da nga def deuxième sujjóot wala nga téye sa oom ba jóg. Su boobaa nag da ngay éliminer rakk boobu, indiwaat beneen rakk ci moom. Soo julli woon ñett, dafay nekk deuxième. Su fekkoon troisième, dafay nekk deuxième. Su fekkoon quatrième, day nekk troisième. Kooku waxtaanee nañ ko, jeexoon na. Ñu waxoon, taxawoon nañ ci farata yi, benn bu nekk su fekkee nga xam ne juum nga ci, noo koy réparé ak dimension bi nga xam ni moom la yor ci wàllu importance am. Su ko defee, waxtaanoon nañ sunna yi encore. Waxoon nañ ni sunna yi julli ñaari xaaj la: sunna yoo xam ne yu dëgër la ak sunna yoo xam ne yu oyof la. Waxoon nañ ni sunna yu dëgër yi yu mooy yi am solo, mooy yi nga xam ne benn ba ci bàyyi rek dañ koy sujjootal. Su ko defee yooyu traité nañ ko. Ñu waxoon ni huit point la. Saar bi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw fatiha wala aaya ba nga xam ne moo ca nekk. Soit soo jàngee fatiha ba noppi, saar bi nga cay teg sunna bu dëgër la. Bu la neexee saar bi ba mu jeex, bu la neexee aaya. Soo paree, taxaw bi nga taxaw di jàng saar boobu wala aaya boobu, kooku itam ci sunna yi la bokk. Wax ndànk fi nga war a waxee ndànk, lu demee ne kii ñaar rakk yu njëkk ci tisbaar, ñaar rakk yu njëkk ci tàkkusaan, non, lu demee ne kii ñeent rakk yi tisbaar, ñeent rakk yi tàkkusaan, ñaar rakk bi mujj ci timis, ñaar rakk yi mujj ci gée. Yooyu yëpp da nga fi war a wax ndànk. Wax bi nga ko wax ndànk sunna la. Su fekkee da nga juum wax ko ci kaw, da nga koy sujjootal. Wax ci kaw fi nga war a waxee ci kaw, te fi nga war a waxee ci kaw, lu demee ci julli suba, ñaar rakk yooyu da nga koy wax ci kaw. Lu demee ni ki timis, ñaar rakk yu njëkk yi da nga koy wax ci kaw. Gée, ñaar rakk yi da nga koy wax ci kaw. Fi nga war a waxee ci kaw, soo ko waxee amul problème, loolu mooy sunna. Su fekkee da nga ko renversé nag, da ngay sujjoot. Sami allahu liman hamidahu, moom itam ci yi nga xam ni da nga koy sujjootal la bokk. Su ko defee nag, soo xasee ba kàbbar, kàbbar yi nga wax naan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, di sëgg ko siggi, yooyu soo bàyyee yépp ci koy sujjootal, ci lay doog a am doole nga sujjootal. Suñ passé foofu, toog bi ngay toog di taaya, premièrement, première taaya bi, toog bi ngay toog di taaya, kooku ci boppam sunna bu dëgër la. Su fekkee toogoo, da nga koy sujjootal. Toogaayu ñaareel pour taaya aussi, pour sëlmal, kooku itam sunna bu dëgër la. Soo ko bàyyee, da nga koy sujjootal. Kon huit yii moo nekk huit yi nga xam ni ay sunna yu dëgër lañ, nga xam ni benn boo ci bàyyi rek da nga koy sujjootal. Saar bi topp ci fatiha, taxaw pour jàng saar boobu, wax ndànk place foo doon wax ndànk, wax ci kaw place foo wax ci kaw, sami allahu liman hamidahu, bàyyi kàbbar yu bëri yi nga xam ni ñoo nekk ci diggante bi. Yaa ngi ak toog pour taay bu njëkk ak toog pour taay bu ñaareel. Yii mooy sunna yu dëgër yi. Tey nag ñu war a ñëw ci sunna yu oyof yi, sunna xayru muakkada yi nga xam ni sunna yu oyof la, nga xam ni julli du ci yàqoo, waaye nag dañ lay demander pour nga def ko. Kon yii ñi bugg a wax, soo ko bàyyee ci biir julli, bul inquiété wu, bul am problème, bul yaakaar ne si julli gi dara yàqu na ci. Su ko defee nag, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, yu am solo la. Yenn yaa ngi ci biir julli, yenn yaa ngi ci biti julli. Bi ñu njëkkee mi ngi ci biti julli, am na yoo xam ne ñu ngi ci biir julli. Sunna yi nga xam ni moom la ñu wax ne sunna yu olof la. Bi ci njëkk mooy taxaw pour liqaam balaa ngaa julli. Su fekkee balaa ngaa julli bëgg nañ nga liqaam, waaye kan lañ ko soxla? Góor. Góor sunna la ci moom, waaye jigéen nag dañ ko dafa rafet rek, su ko neexee def ko, su ko neexee bañ koo def. Waaye góor daa war a taxaw balaa julli farata. Ci julli farata, julli naafila kenn du ko liqaamal. Julli farata soo ñëwee ci nga koy liqaamal. Liqaam mooy lan? Allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an laa ilaha illa allahu, ashhadu anna muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala falaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, laa ilaha illa allah. Pour bañ a jël espace ci vidéo bi moo tax mi ngi noonu. Su fekkee yow mun nga ko assuré nga ko, amul problème. Soo ko mënul, demal seeti benn noddukat wala benn imam wala benn ustaas wala benn sëriñ, mu wax la ko, nga jël ko en français, ndax liqaam bi yomb na. Waaye nag ñàkkoon koo def ci julli egsi rek, tisbaar jot ñu noddu, ngay ñëw rek ilimaan kàbbar rek, kooku da nga ñëw kàbbar, du tey julli ga baax na. Suñ naan ah, kenn liqaamul. Waaw, su ko defee léeg-léeg nga gis foo xam ne ilimaan dafay ñëw ni taxaw leen julli gi, fekk na dafa yàkkamti rek daal di kàbbar, fekk liqaamaguñ. Kooku foofu bu ñu wëlbatikuwaat di arrêté julli gi di liqaamiwaat, déedéet. Nan ngay def? Comme que ilimaan xas naa kàbbar rek, léegi ñi ci ginnaaw dañoo war a kàbbar, liqaam amatu fa. Léeg-léeg da ngay gis erreur yooyu dafay am ci biir jàkka yi.
Nga gis koo xam ne day ñëw, ilimaan ni taxaw ranger sàpp yi ba noppi rek, daal di wëlbati ko rek kàbbar, far fàtte ni liqaamaguñ. Nga gis liqaamkat bi daal di ekkati, daal di commencé liqaam. Loolu erreur la. Non, non, suñu xasee ba kàbbar, liqaam amatul, liqaam amatul, ndax da nga jóge ci sunna jëm ci farata. Soo entamé farata rek, sunna bi wàcc na la. Waaye nag ndax ñàkk liqaam amul benn effet ci julli gi. Soo ko defee di ngeen am tuyaaba, di ngeen def sunna, waaye nag bàyyi ko du tax julli gi yàqu. Kon taxaw liqaam balaa ngaa julli, kooku ci sunna yu oyof la bokk. Yàqul julli, mais nag tuyaaba bëri bëri ci. Waaw, bi ko ñaareel, a sujud ala sujud ci yii ñu waxoon, sa ñaari loxo dafa war a tegu ci suuf soo sujjootee, sa ñaari oom tegu ci suuf, sa ñaari cet tànk tegu ci suuf, sa jë ak sa bakkan tegu ci suuf. Mais nag yooyu benn bu ci ekkatiku woon nag, nañ xam ni sunna bu oyof rek la. Jë bi rek lañ ci wax ni moom la julli gi di yàqu. Soo deful sa jë nag moom, sa julli yàqu na. Waaye bu dul yooyu, julli ba yàgg melentaan matt la nga ekkati sa tànk, wala melentaan matt la nga ekkati sa loxo, wala boog nga xam ne yooyu effort ngay def taxul julli gi yàqu. Kon ñaari loxo yi ngay teg ci suuf ak sa ñaari oom ak sa ñaari bëtu ak sa ñaari catu baaraam, yooyu ci sunna yu oyof lañ bokk. Jë bi moom mooy farata, moom far fas mu tegu ci, waaye yi teggeeku du tax julli gi yàqu, du tax nga sujjóot aussi. Bi ko ñetteel, insaatu muqtadin bi imaamihi inda qiraatil jahri. Soo toppee ci ginnaaw ilimaan muy jàng, sa warugar mooy nga déglu ko. Waroo jàng ndegam ci kaw lay jàng, ndax Yàlla subhanahu wa taala daf ne suñu jàng alquran na nga ko déglu. Su ko defee léeg-léeg nag julli dafay yaatu ba nga xam ne ilimaan dafay nekk fële, maamum yi nekk fële, duñ dégg li ilimaan di jàng. Su ko defee am ñoo xam ne dañuy xalaat ci seen xel ni comme que dégguñ ilimaan jàng, ñoom nañ jàng. Déedéet, même soo ko déggul da nga war a toog concentré wu. Mais nag soo gisee koo xam ne dafa toog ba yàgg di jàng ànd ak ilimaan, taxul julleem yàqu, ndax déglu boobu muy déglu noonu sunna bu oyof rek la, yàqul julli gi. Soo déggee koo xam ne mi ngi kii, parce que li nga dégg ilimaan di jàng ni nga dégg ko naan di gaawante di tari, kooku def na loo xam ni bëgguñ ko, parce que bàyyi na sunna, waaye nag taxul julleem yàqu te du tax mu sujjóot. Kon déglu ilimaan suy jàng ci kaw, kooku ci sunna yi nga xam ni sunna yu oyof la bokk. Bon, su fekkee sëlmal ñëw na, da ngay gis ni waxoon nañ ni su ko defee sëlmal, ni ngay gestoo sa ndeyjoor, kooku ci sunna yooyu la bokk. Ni ngay gestoo sa càmmoñ, ci sunna yooyu la bokk. Waaye nag càmmoñ bi day fekk kenn nga fa. Su fa nit nekkee, nga sëlmal foofu. Dootuma nga asalaamaaleykum, ñëwaat asalaamaaleykum. Waaw, gest bi nga gestu càmmoñ, su fekkee kenn nga fa, kooku sunna la. Soo gestul woon ne dara nekku ci. Fi mu nekk nii, nga gestu ndeyjoor, dara nekku ci, nga gestu càmmoñ, dara nekk, nga bàyyi gestu ndeyjoor, dara nekku ci, nga bàyyi gestu càmmoñ, dara nekku ci. Kon su la neexoon nga ni asalaamaaleykum rek pare ci. Waaye nga ne nag asalaamaaleykum, am keneen ku nekk sa ginnaaw, fekk yow yaa ngi ci ñi ci ginnaaw, nga ne ma asalaamaaleykum, waaye day ko wax nit ñi, kooku ci sunna yi la bokk. Ñàkkoon koo def nag dara nekku ci. Waaw, su ko defee nag as sutru lil imam wal faz in xaafa la, c'est-à-dire saatir. Foofu nag lu jar a taxaw la, parce que am na ay conditions. Su fekkee nga xam ne yaa ngi julli, yow kenn yaay julli, nga ragal ni am na ñuy nar a jaar sa kanam, wala boog nga xam ne yow yaay ilimaan, julli yow kenn, mais da nga jiite ay nit léegi te ragal nga am ñu aw sa kanam, da nga war a def lu ñu tuddee saatir. Saatir mooy nga am loo teg sa kanam, mooy saatir, nga am loo teg sa kanam, mooy tax ku romb ci sa kanam, sa julli du yàqu. Su ko defee nag, la ngay teg sa kanam nag lañ bëgg a taxaw wan leen yan condition lay doon. Premièrement, dafay nekk loo xam ne lu laab la, day nekk loo xam ne lu laab la, du am sobe. Am na ñoo xam ne lu ñu jël rek teg ci kanam, su la neexee sax ñu jël pot sambul teg seen kanam, waaye fekk na loolu njuumte la. La nga fay teg na nekk lu laab, bu mu nekk loo xam ne lu am sobe la. Benn. Ñaareel bi, na nekk loo xam ne lu dal lay doon, loo xam ne du dérange ba ba ngay pare. Bul jël parasol samp nii rek, ngelaw fekk ngelaw laa ngi ñëw muy daanu. Déedéet, jëlal lu dëgër. Mën nga seet nit koo xam ne mag la, ku góor, nga dàkk ci moom ni ko: "Yow yaay sama saatir, bul jóg." Su ko defee moom du jóg, du jóg ba nga julli ba pare. Wala boog xale la, bu jóg. Wala boog nga jël sa parasol samp bu baax, wala nga kii. Su ko defee kon la nga def saatir na nekk lu reposé, ba mu nekk loo xam ni dafay déranger. Ñetteel bi, lum sew sew na toll ni xeej ya kii yu xaaj nu mu tudd, lu demee ne kii di jaayu xeej Xeej xam nañ ko, xeej. Waaw, su ko defee da ngay gis ni ci lay samp, waaye doo jël rek ay lu demee ni ki bant bale wala ay yu kenn xam rek samp wala lu tuuti dee lu mu sew sew na toll ni xeej. Su ko defee guddaay bi toolu zira, lu mu gàtt gàtt na toll fii ba fii, na toll xasab. Xasab mooy fii di ko dalee fii ba ci catu baaraam bi. Nga gis ni kon ñi nga xam dañuy jël dàll sànni daal di teg ci kanam, font la. Jël parasol daal di koy tëral, font la. Kon dañ xam ne saatir dafa war a gudd. Ma xool comme lii la ma wane ko fii. Waaw, soo xoolee mi ngi nii. Kon lii moo nekk zira, lii moo nekk zira. Kon lu mu gàtt gàtt war na guddee nii, soo ko sampee mu guddee nii. Soo defee kon ñi jël siwo daal di teg te fekk siwo bi nii la gàtte, wala ñu jël pot, wala ñu jël benn dàll teg, wala parasol tëj ko, kooku xamuñ luy saatir. Saatir war na gudd comme sa xasab, li ko commencé fii ba fii ba noppi. Te it bu mu nekk loo xam ni dafay occupé ki nga xam ne moom mooy julli. Ku demee ne ki jigéen, nga daal di ne jigéen ji bu fi jóg, ba noppi daal di tiim jigéen ji di julli, kooku mën na la indil ay xalaat ci ay léttam, ci ay solinam, ci ay yaramam, ci ay xeesalam. Kon su fekkee nit la jël, bu mu jël jigéen, parce que jigéen mën na perturber kiyam. Kon yooyu ñooy condition saatir. Bala la ngay teg ci sa kanam, il faut mu nekk loo xam ni du am sobe. Ñaari bi, il faut mu nekk loo xam ni du fa jóg ba ba ngay pare. Dina am loo xam ne lu mu gàtt gàtt na mat sa xasab. Aussi na nekk lu talaay lu dijj comme xeej. Su ko jógee na gudd comme sa xasab. Suñ paree bu mu nekk loo xam ni daf lay occupé ba nga ciy xalaat. Kon kooku vraiment mooy juróomeel bi. Juróom-benneel bi mooy sooy sëlmal, sooy gën ci julli gi, nga ne asalaamaaleykum, wax ko ci kaw. Kon waxoon kon ndànk du tey julli gi baax na, waaye nag nga wax ko ci kaw mooy li nga xam ne mooy sunna. Ba nga ne salaamu aleykum, asalaamaaleykum, ñëpp dégg ko. Ñu bëri encore dañuy wax asalaamaaleykum, mais dañ naan salaamaaleykum. Salaamaaleykum baaxul, asalaamaaleykum la ñu war a wax. Kon kooku aussi am na si baatu taay yi. Ñu bëri dañuy yaakaar ni taay bi ci boppam li nga wax attahiyaatullaahi moo tax ñuy wax. Déedéet, toogaay ba moo tax ñuy wax. Baat ja ngay wax nag naan attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu assalawaatu lillahi, assalaamu aleyka ayyuha nabiyu. Baat yooyu nga xam ne moom ngay wax, baat yooyu sunna la. Su la neexoon nga wax yeneen i baat yoo xam ni du attahiyaatu lillahi, wala su fekkoon waxu ko woon encore, nga xam ne da nga toog ba yàgg rek, dangaa ñëw su jot ba noppi toog lu yàgg rek daal di sëlmal, ba léegi su julli baax na, parce que kii dafa bokk sunna yi nga xam ni soo ko bàyyee doo ko sujjootal. Waaye nag ba li gën pour nga wax ko mooy baat yi may bëgg a wax. At su ko def sooy taaye ni di yëngal sa baaram, danga naan attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu lillahi, attayibaatu assalawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Baat yi ngay wax ni ngëneel la. Su la neexoon nga wax fa yeneen i baat, waaye yii moo gën. Soo ko waxul woon it, nga xam ne da nga toog rek te di taaya nee yëngal ba ci kanam ba nga xam ne toog fa diir nga sëlmal, du tax nga sujjóot, kon wàññiwoo dara. Kon ñu bàyyi xel loolu. Salaatu ibrahimiya, salaatu ibrahimiya itam sunna la, soo ko bàyyi woon nit dara nekku ci. Salaatu ibrahimiya mooy, xam nga, premier toog mën ngaa wax attahiyaatullahi, azakiyaatullahi, attayibaatu, asalawaatullahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Su la neexee premier toogaay bi nga am ci saalihiina daal di jóg taxaw. Soo ñëwaatee ba war a sëlmal, nga su ñëwaatee ba ci saalihiina nga ne ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, daal di sëlmal. Ndax taay bi nga xam ne moom ngay sëlmal moo war a gën a gudd taay bi nga xam ne moom mu njëkkoon a def. Bu la neexee encore nga ñëw ba ci, soo ñëw ba ci abduhu wa rasuluhu, léegi sunna la nga tegaat ci kon bii nga ni atta bu njëkk, toogaay bu njëkk bi nga ne attahiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, attayibaatu, asalawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Après nga jóg taxaw. Soo ñëwaatee bay sëlmal nga ne waat attahiyaatullahi, azakiyaatullahi, attayibaatu, asalawaatu lillahi, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Su ko defee nga yokk ci ne allahumma salli, lii moom lii may bëgg wax ni mooy salaatu ibrahimiya: allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majidun. Kooku mooy salaatu ibrahimiya. Deuxième taaya bi nga egsi ba foofu doogee sëlmal. Waaye kooku itam sunna bu oyof la. Su fekkoon waxoo ko woon egsi fi lu doon ca saalixiina nga sëlmal, baax na. Su fekkoon ci abduhu wa rasuluhu nga sëlmal, baax na. Soo egsee ci innaka hamidun majidun ci salaatu ibrahimiya, baax na. Su fekkoon waxoo ko woon nag, du tax nga sujjóot. Soo sujjóotee, sa julli yàqu na. Kon kooku moom moo nekkoon septième point bi, moo nekkoon huitième point bi. Neuvième point bi mooy noddu. Noddu aussi sunna la, sunna la boo xam ne du yàq julli. Su fekkee nga xam ne da ngeen bëgg a julli ci jàkka ji wala foo xam ne laaj na pour ñu nodd fa, nodd bi ñuy nodd sunna la. Su fekkoon kenn noddul woon, heure bi jot ñu dem julli, du tax julli gi manqué, du tax julli gi yàqu. Waaye soo ko defee, na nga xam ne def nga sunna boo xam ne dañ ko demandé ci julli gi. Waaw, nodd gi nag mooy allahu akbaru, allahu akbaru, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullahi, hayya ala salaati, hayya ala alfalaahi, qad qaamati salaatu, allahu akbaru, allahu akbaru, la ilaha illallah. Su ko defee, bon, liqaam boobu mooy bi nga xam ne sunna la ci mbooloo. Su fekkee nga xam ne mbooloo la boo xam ne bugg nañ julli, bugg ñeneen ñëw. Te encore liq kii noddu ci julli farata rek lañ koy def, kenn du ko def ci julli naafila. Su ko defee yooyu noddu googu encore du force boo xam ne suñ noddu rek nga naan kenn ñu ngi julli te noddu, julli gi baaxul. Déedéet, amul benn effet. Waaye soo ko defee nag, def nga sunna. Moom moo nekkoon neuvième. Dixième bi mooy wàññi ci julli. Loolu nag ñu bëri ci Sénégalais yi seen njàng duñ fa egsi, mais lu jar a egsi la. Islam daf la may oyofal ne la su fekkee nga xam ne da nga bëgg a tukki te tukki dafa métti te fi nga tukki sori na, ñi julli bu doon ñeenti ràkk rek, may nañ la nga def ko ñaari ràkk. Bu doon ñeenti ràkk rek, may nañ la nga def ko ñaari ràkk. Julli ñeenti ràkk yi, comme ni ñu ko xamee, tisbaar ñeenti ràkk la, takkusaan ñeenti ràkk la, gee ñeenti ràkk la. Au lieu que nga julli ñeenti ràkk ci tisbaar, ñaar rek ngay julli. Au lieu que ñeent ci takkusaan, ñaar ngay julli. Au lieu que ñeent ci gee, ñaar ngay julli. Su ko defee moom am na ay conditions, ñu xoolandoo ko. Soo xoolee ki nga xam ne dafa bëgg a tukki, à condition que tukki ba bu mu nekk tukki mooy Yàlla, bu mu nekk tukki fo, bu mu nekk tukki caaxaan, bu mu nekk tukki wëri lu réer, na nekk tukki boo xam ne bu dagan la, da nga dem seeti suñu mbokk, wala nga dem di dem ziyaara, wala nga dem di dem ngénte, wala ngay dem dëj. Kooku lañ may. Bu la neexee, islam may na la nga wàññi sa julli. Su ko defee ñu bëri encore dañuy réer ci soo waxee mu ne ah, man kay su ma wàññi suma julli, suma xel du dal. Islam la ko may, na sa xel dal, parce que Yàlla la ko may, parce que ràkk yi du force. Moo tax ngeen bàyyi xel ni ginnaaw leçon bi nit ki mun na bàyyi xel loolu. Premièrement, kañ lay commencé, kañ lay war a wàññi julleem? Mooy su matee ñeenti burdu. Burdu mën nañ ko à partir ci 70 kilomètres jëm kaw. Su fekkee yaa ngi jul dem foo xam ne mat na 70 kilomètres, am nga droit yéene ni man de fas yéene naa wàññi ba may ñëwaat. Fii ak Dakar ëpp na, comme fi ma nekk Gandiaye ak Dakar ëpp na 70 kilomètres. Ma gis ni man maa ngi fa war a dem, war a ñëpp si suba, yaa ngi gis, wala ma ñëpp si gannaaw suba, yaa ngi gis, kooku sañ naa ni man damay wàññi. Wala ma demoon Tiwaawan, sañ naa wàññi. Wala ma bëggoon dem Mboro, sañ naa wàññi. Wala ma bëgg a dem Fuuta, sañ naa wàññi. Wala ma bëgg a dem Diourbel, sañ naa wàññi. Wala ma bëgg a dem Casamance, sañ naa wàññi. Wala ma bëgg a dem Kédougou, sañ naa wàññi. Wala ma bëgg a dem Tamba, sañ naa wàññi. Foo xamee ne distance bi mat na 70 kilomètres, boo jàpp naan oto laa egg, bato laa egg, amul problème, islam la ko may. Su ko defee sañ nga ni man de fas yéene naa wàññi ba ba muy des. Mais nag ci condition yi, bu njëkk bi nga xam ne ñeenti rakk yi moom ngay def ñaari rakk. Su ko defee premièrement mooy nga bañ a yéene toog fa 4 fan. Mais su fekkee nga xam ne yaa ngi dem Dakar, mais wóor na ni da nga fa nar a toog 4 jours, kon su boobaa 4 jours ya nga fay def dootoo wàññeeti, parce que moins de 4 jours lañ la may pour nga wàññi. Su fekkee yaa ngi war a dem, war a ñëw gannaaw suba, d'accord, war nga ñëw gannaaw suba, d'accord. Waaye su fekkee nag yow gis nga ni da nga fa war a dem vacances wala da nga fa war a dem loo xam ne visite boo xam ne war nga fa am 4 jours, kon amatoo droit wàññi, amatoo droit wàññi foofu. Léegi nag am na benn sew-sew bu fa am. Gis nga, mun nga ni man de maa ngi dem Kédougou te ñëw léegi, parce que Damay jëli suma, damay fayeeku si, mais suba ma ñëw incha Allah. Far nga dem Kédougou, bi nga demee banque liggéeyul. Bon, nga ne ah, kon xam naa suba. Suba, bon, banque liggéeyul. Gannaaw suba banque liggéey mais amuñ xaalis. Gannaawat suba nga dem di fayeeku ji, far dégg ñu ni gaa ñi dañoo grève. Gis nga foofu nga xam ne yow amoo woon yéene, amoo woon intention pour toog fa 4 jours, mais nag chaque jour yaa ngi jàpp ne ngoon mën naa ñibbi, ngoon mën naa ñibbi. Ko soo fa daan am un mois wala 2 mois yi, du tee da ngay wàññi rek, parce que loolu mooy li nga xam ne moom la la islam may. Su fekkee wóor na ne doo fa def 4 jours, mais su la fa bettee nag, nga xam ne chaque jour rek dafay am gàllankoor yoo xam ne préparé woo ko woon, du tee yooyu yëpp da nga koy wàññi donte mat na weer. Donc kon il faut nga yéene loo xam ni bu mat, il faut mu nekk sax la nga fa war a toog bu mat 4 jours, mais su amee 4 jours dafay yàqu. Su ko defee, kañ ngay commencé wàññi bi? Soo demee ba passé dëkk bi, soo defee, soo dee génn dëkk bi, foofu ngay commencé wàññi. Soo demee, su fekkoon Gànjaay la, nga dem ba passé Njóobeen, jëm fële wala Kër Alpha, foofu ngay commencé wàññi ba ba ngay dellusiwaat. Sooy dellusiwaat it, da ngay ñëwaat, soo egsee ci point boobu, wàññi ba jeex na. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Aussi su fekkee nga xam ne bi nga demee tukki wàññi, nga xam ni da nga fa am nag ay boru julli, nga xam ne da nga fa toogoon koo xam ne dafa feebaroon, yaa koy ekkati ba far julli tisbaar ba ak tàkkusaan ba raw na la. Soo ñëwee ci Sénégal ba duggaat sa kër, sooy fay ñaari julli yooyu wala ñetti julli yooyu, da nga koy wàññi, parce que bi nga koy leb da nga ko wàññi woon, moo tax soo koy fay da nga koy wàññi. Kooku itam lu jar a bàyyi xel la. Su ko defee, dernier point bi nag ci wàllu wàññi julli mooy li ma wax nii. Ni nga ko fayee rek, julli ni nga ko lebee rek, noonu nga koy fayee. Su fekkee bi nga koy leb ñeent rakk la woon, soo koy fay ñeent rakk ngay def. Su fekkee bi nga koy leb ñaar rakk la woon, soo koy fay ñaar rakk lay doon. Su ko defee, ñu egsi ci bi nga xam ni moom moo mujj, nga xam ni moo mujj ci sunna yi nga xam ni dëgëruñ, mooy sooy julli na nga bul jël sa ñaar loxo yi tamp ko ci sa côté yi ba noppi daal di sëgg. Kooku ci jigéen lañ ko soxla. Bul jël sa ñaari tànk yi encore tappale ko nii, waaye na nga def nii, soo sujjootee na nga def nii. Su ko defee, xëy na ma wan leen ko. Su ko defee, sooy sujjoot, soo sujjootee, sa loxo yi doo ko def nii, doo ko def nii, jël conco yi teg ko nii, def nii, déedéet. Mais da ngay def nii, da nga koy ubbi nii, mais doo ko tënk ci nii. Doo jël sa yii teg ko sa lupp yi, doo ko jël encore taf ko ci sa pegg bi, déedéet. Mais da nga koy ubbi nii ba noppi, ubbi ko tuuti, ngelaw yi mën a jaar. Soo defee nii, ngelaw mën a jaar fii, ngelaw mën a jaar fii. Su ko defee sa tànk encore doo ko naj nii, mais da nga koy xaw a ubbi tuuti. Su ko defee ngelaw mën a jaar fii, ngelaw mën a jaar fii, ngelaw mën a jaar fii. Noonu lañ soxla ci yow. Waaw, su ko defee nag, su dee jigéen nag, c'est le contraire, dañoo bëgg mu ubbu nii, ubbu nii. Su ko defee moom mu sujjóot nii. Su ko defee nag, gis nañ suñ mbokk yoo xam ne macha Allah fekk nañ fi loolu ñuy wax noonu, waaye dama gis ne ñoom dañoo xir ba mu ëpp ci niñ koy defee, parce que dañuy ñëw ubbi loxo yi nii ba noppi, ubbi tànk yi nii ba noppi, daal di tawweeku. Nga gis ne yaatalatuñ te ñu ngi xatal di sujjóote nii. Dama gis ni lii mën na ko bañ a jar, parce que islam yi bëggul ëppal, bëggul manquer, mais bëggul ëppal. Su ko defee fiq daf ne na nga ubbi sa mbagg yi, sa tànk, sa loxo yi tuuti, ngelaw ëf, nga ubbi sa tànk yi tuuti, ngelaw ëf. Waaye nag ubbi ko ba ki nga xam ne moom nga dendal nga koy gêner, loolu itam vraiment du lor jullit lay doon. Wala nga tawi say tànk ba ka nga xam ne mi ngeen si ginnaaw waroon sujjóot, fa nga war a, fa mu waroon teg jëm, fa nga teg say tànk, kooku itam islam santaane ko. Moo tax tawweeku bi métti boobu islam sant ko kenn, waaye nag nee na na nga ko def te na em. Kon yii mooy yi nga xam ne moom lañ indi woon tey. Mu nekk ñaata point? Mu nekk 11 point yoo xam ne mooy sunna yi nga xam ni sunna yi dëgërut, c'est-à-dire dëgërut, c'est-à-dire du tax nga sujjóot, du tax mu yàqu julli gi. Kon faratay 16 la, jàppal loolu. Sunna yu dëgër yi, jàppal ni 8 la. Sunna yu oyof yi, jàppal ni 11 la. Su ko defee sunna yu oyof yi nag, ñi ci la ñuy jóge nag, war a ñëw ci ñu tuddee ngëneel. Ngëneel mooy yi gën ñu def ko. Yooyu war na mën a toll ci 20 points wala lu ko jege. Yooyu comme yii la. Yooyu itam nga bàyyi ko du tax nga sujjóot. Soo sujjóotee sa julli yàqu na. Donc kon léegi mook yi daanaka ñoo xaw a yem. Incha Allah suñ beneen leçon yooyu la ñu entamé. Su ko defee ñoo dugg si ci wan leen yan ñooy sunna yu oyof yi nga xam ne sunna yu oyof, c'est-à-dire yan ñooy ngëneel yi. Ngëneel yi ak sunna yu oyof yi daanaka soriwuñ.
Doo ci sujjóotal benn ngir bàyyi ko, julli du ci yàqu ngir bàyyi ko. Yooyu nag 20 points lañ, incha Allah su ñëwee dinañ ci taxaw. Ngeen bàyyi ñu àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.